Yéen a ngi campagne di wax, di def, di dindi, di dingat, di saboter. Et pourtant annoncé nañu ay bus yu bëgg a soppi xar kanamu transport Dakar, kenn tàccuwul. Et pourtant ñu ngi taal ay lamp ci ay villages yu takku, kenn tàccuwul. Et pourtant ñu ngi connecté ndox ci ay dëkk yu bari, kenn tàccuwul. Et pourtant ñu ngi planifier ay méthodes de travail, kenn tàccuwul. Et pourtant ñu ngi dindi ay abri provisoire, di tabax ay salle de classe, kenn tàccuwul. Waa léegi lan ngeen bëgg? Wax dëgg Yàlla, lan ngeen bëgg? Ñun peuple bu Sénégal, yéen politiciens yi, da ngeen ñu ñàkk respecté de telle sorte que toujours da ngeen di teg suñu kanam lu négatif. Ngeen bëgg a génne suñu xel yi, dootuñu nekk ñu am ay xelu garmi, dootuñu nekk ñu sax bëti garmi, dootuñu nekk ñu sax noppi garmi. Maanaam positive ak bonheur bokkutul suñu dund. Yéen politiciens yi, yéen soi-disant chroniqueurs recrutés par des politiciens, ngeen bëgg a takk suñu noppi, toujours négative, musiba, uwa, njombe, tooxi doona. Ça suffit. Dañu bëgg dund bonheur, dañu bëgg dund mbégte, dañu bëgg dund bañ a dégg musiba, bañ ko xool, bañ ko dégg. Ñu ngi toog di constater les choses, ñu ngi toog di gis changement yi am, ñu ngi toog di gis kenn dootul sàcc suñu alal, ñu ngi toog di gis kenn dootul fowe suñu alal, ñu ngi toog di gis kenn dootul nappaaje suñu askan. Ñu ngi toog di gis, ñu ngi toog di gis. Waaw, yéen ngeen bëgg a camper fi ngeen camper nii, dara du baax. Da ngeen sàcc, ñu jàpp leen, ngeen ni kenn duñu jàpp, donte xam ngeen ni ñun ñoo sàcc. Yabaate. Da ngeen a dëngal, ñu teg leen loxo, ngeen ni loolu du fi amee, bu ñu neexee dëngal. Et pourtant da ngeen di réclamer justice. Ndeysaan, képp koo xamante ni bii dafa yëkkati kàddu goo xam ni dafay diingat gouvernement bi, il y a des médias yu noppi pour jox la temps d'antenne bépp boo soxla, ngay insulter, ngay saboter, ngay sikkal, ngay diingat, ngay xaste, parce que dara baaxul Sénégal selon vous. Bëggu leen gis benn réalisation. Ndeysaan, boulanger yi sax, bi ñu jëlee dogal ni dañuy grève, xam nañu ni du saf Sénégalais yi, ñu doxale neneen nu bokkul ak ni ñu ko annoncé woon. C'est-à-dire dañu demoon ba émotion bi leen média bi bëgg a dugal tax ñuy xataraay, ñu mujj yeewu, xaw ci dellu gannaaw, wàññi allure bi ñu nekkoon. Ndeysaan, toujours dañuy seet kuy toj kaani, fu soble si yàqoo, fu soble si chéré, fu tomate ji yàqoo, fu tomate ji chéré. Waxoo leen mukk fu toolu tomate yi ñore te rafet. Waxoo leen mukk fu ñuy bayee chou pommé si, ñaata xale fay liggéey. Waxoo leen ñu mukk lu ñuy motiver, luy ñaax xale yu ñu liggéey. Waxoo leen mukk luy tax Sénégal li mu soxla nekk ak gogo. Non, toujours lu négatif. Kuy grève, kuy xeex, carburant bu yokku, ciment bu yokku, bâtiment bu doxul, suuf suñu nangu, toujours lu négatif. Alors ñun dañu soxla lu positif, lu ñuy permettre ñu dund ci façon bu am solo, lu ñuy permettre ñu dund ci dundin wu sell, lu ñuy permettre au moins ñu xam ni ñun waa Sénégal ñoo voté woon, ñun waa Sénégal ñoo defoon changement, ñun waa Sénégal ñoo folli Macky Sall, folli Amadou Ba mi mu faloon, fal président Bassirou Diomaye Faye ci doxalinu patriotisme. Ñuy dund di xool lépp lu dëng ñu dénoncé ko ci wàllu agriculture, élevage, hydraulique, santé, et cetera, et cetera. Mais lu dox dañ koy applaudir. Mënuñu nangu nag toujours duñu gis mukk lu positif, lu négatif, lu lëndëm, lu bon, lu jaaduwul. Léegi nag politiciens yi, comme dem ngeen ba soof askan wi, faaletuñu leen, dundatuñu leen, et xam nañu de quoi lan ngeen capable. Ay nit, ay insulteurs ngeen di recruter, ñu ngeen mën di signer ak ay médias, yéen a xam uniquement ni Sénégalais yi duñu dund mukk dund gu nëtëx, duñu dund mukk dund gu baax. Loolu dafa war a dakk. En tout cas, je le répète encore une fois, yéen a def seen choix, am leen confiance seen bopp, am leen détermination. Bu leen kenn yàqal choix bi ngeen def, bu leen kenn yàqal ñi ngeen wóolu, te jàpp leen ni Sénégal dafay changer. Parce que bu ñu dakkalee sàcc alalu askan wi rek, toujours ñu ngi def ay manigance. Sénégal ak Mauritanie, gaz bi fii nii ni ñu ko signé baaxul. Xanaa yéen bu ngeen tëddoon bu guddi dégg koy tey la Sénégal wala bien au Sénégal, mën ngeen ko gëm ci ku nekk ba mu des Ousmane Sonko? Non, ba mu des Ousmane Sonko. Mais lépp capable ngeen ko ba ci joxe xibaar bu dëgguwul.
Mais na kenn ku nekk assumer ay responsabilités am ci buy wax lu dëgguwul ak li ko ci mën a fekk, parce que biir na leen ni soppi nañu léegi daani ni ci wàllu diffamation. On y va. Li wérte wu mooy Sénégalais yi, majorité bi nga xam ne ñoo fal ñi fi nekk, kenn mënta tax ñu won leen ginnaaw, parce que defuñu li tax ñu won leen ginnaaw. On assume, dañuy assumer suñu ay responsabilités, dañuy jël suñu fulla ak suñu fayda, jàppale ñu ñu fal pour ñu soppi melokaan ak xar kanamu Sénégal. Dem leen jusqu'au bout, liggéey leen pour génne Sénégal ci gutte gi ko Macky Sall ak i gaayam dugaloon. Bu leen kippee benn politicien yi nga xam ni buzz ak cherche mbooloo, taxaw wax lu dëgg rek la ñu bëgg a dunde, dem ba amatuñu idéologie wala melokaanu parti politique. Suñu yoon nekkul ci yéen. Dañu bëgg Sénégal génn ci gute gi mu nekk pour di doxe naneen, ñu koy xoolee naneen, ñu respecté ñu, fullal ñu et ñu tabax avenir gu wóor pour suñu Sénégal.